Farba bu mu dem fenn, nañ ko téye.
Doo xaar ma nuyu la ba pare.
Man jëru nga may nuyu. Jëru ko na Farba bu mu delluwaat, nañ ko téye. Sunu xaalis la lekk, mook Macky Sall ñoo yem. Sunu xaalis la lekk, bu mu dellu de. Yow Diomaye, yow laay wax, yow Ousmane Sonko, seen fulla ji ngeen amoon na ngeen ko am ba léegi.
Ziar kontaane jox cër mbokk àdduna, ziar kontaane jox cër mbokk internet C'est le bon TV. Konaa mbokkum réew mi ci seen chaîne, la chaîne de la vérité, seen chronique comme liñ leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi. Balaa noo sori rek dañuy wax bàkk bi dooley jën ndox la, dooley saxaar raay la, mais dooley site internet, chaîne YouTube, abonnement la, aimer, commentaire et partager. Xam naa ni yéen a ngi ci, mais gën leen ci nekk, gën leen cee nekk, ndax loolu rek mooy dooleel chaîne bi. Ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, waaye soo bëggee dégg-dëgg jàppal C'est le bon TV. Lii lañ leen di indil ci actualité par rapport ak actualité bi nga xam ni moo fës di njàppuk Farba Ngom. Ma ñëw rek di ci am ay sew-sew yu may relever, ñu bàyyi justice bi bàyyi ci xel, askan wi bàyyi ci xel, waaye tamit képp kuy patriote mu bàyyi ci xel. Ndax man ay sew-sew laay ëpp lu may wax ak dëgg yi nga xam ni gars yi dañu koy war a wax bàyyi koo wax. Waaw, du ma def ay révélation ndax xamaluma kenn dara, waaye li am solo ba am solo mooy actualité laay wax, lu factuel li nga xam mu ngi ci penc mi, waaye gars yi wax fàtte cee wax yi ci ëpp solo, wala ñu wax bàyyi yenn sujet yi nga xam ne dañuy jàpp ni peut-être dafa sensible wala ñemewuñ koo wax, ñu bëgg koo daw, ma indi ko teg ko ci table bi mu jariñoo, parce que kenn ku nekk ak ni ngay gisee, kenn ku nekk ak ni ngay xalaatee, waaye suñuy internaute ci dëgg googu lan ñuy xaar. Léegi nag dafa am vidéo bu ma leen won ci kanam, dégg ngeen paa bi li mu wax. Léegi nag dama bëgg wan nguur gi que ni waxu paa bi rek dafa jar ci ngeen gën a baral, ngeen gën a fullaal, ngeen gën a taral njàpp mi ci ñi sàcc alalu askan bi ak ñi rey doomu réew mi. Parce que paa bi xoola nuyuwul sax ki ko interviewé, nuyuwu ko sax. Nee na kon mani Farba bu mu ñibbiwaat këram te ay te jox ñaanul saraxuwul, ay instruction la joxe. Kan la waxal interpellé directement? Diomaye ak Sonko. Sew-sew baa ngi noonu. Les gens disent que justice bi c'est la justice, mais Diomaye ak Sonko nañu xam ni gis nga paa bi ni mu leen interpellé. Paa bi xamul Ousmane Diagne, ministre de la justice, yoonam nekkul ci Ousmane Diagne te bari na ci morom. Xamul procureur, xamul juge, xam nga kan la xam? Diomaye ak Sonko la jël confiance am jox ko. Xam nga foofu lan laa fay bëgg a expliquer, mooy que bu mandat bi jeexee Diomaye ak Sonko ñooy rendre compte. Surtout nag Diomaye Faye ak Sonko mi ñu jaay projet bi, joxoñ ñu Diomaye nañu moom mooy man maay moom te moom a gën. Kon nu ngeen mën a def ba askan wi seeni bëgg-bëgg ngeen di ci taxaw di exiger, je dis bien di exiger la justice ñuy baral, parce que nekk fii naan ay rupture ba bàyyi justice bi ci seen bopp ñu doxalee nu leen neexee te ñoom du ñoom ñooy rendre compte. Man nag su ma nellee waxuma, xam nga bu ñu nee waa séparation des pouvoirs, am na ñuy interpeller sax Ousmane Sonko naan ko yow yaa fi taxawoon nga wax ni, yaa taxaw nga wax ni ministre de la justice yaa boo ko nee defal day def. Mais of course, mais pourquoi journalistes yi ak ñi nga xam ñoo jàng juriste mais du ñu wax ak askan bi lan mooy prérogative ministre, premier ministre, ak kan ak kan mooy yilif kan ak kan? Ça ne veut pas dire que man du ma melewu ci biir justice mooy que awma droit jëf lan jox ndigal ministre de la justice. Ousmane Sonko droit moo ko may mu jox ndigal ministre de la justice mu exécuter ko, parce qu'il est le chef du gouvernement. Les gens bëgg accroché wu ca waaw Ousmane Sonko moo taxaw ne su ko neexee ah mu mooy kilifa ministre de la justice. Mais loolu nan la mën a doon toolee ci réew moo xam ne état de droit la, réew mu ay nit di yeewoo seen xel? Mais loolu mooy why not, loolu mooy yoon, pourquoi pas? Ministre maanaam dafa am pouvoir exécutif, pouvoir législatif, pouvoir judiciaire. Pouvoir judiciaire bi dafa am ci ñoo xamante ni nii exécutif bi moo leen yilif. Président mooy fal, mooy nommé premier ministre, premier ministre nommé gouvernement am, te premier ministre moom mooy patron ministre de la justice. Ku nekk sa patron, mais amul droit jox la ndigal. Léegi nag ndigal li ndax méngoo na ak yoon, foofu la rupture bi nekk. Léegi nag patriotes yi ak maanaam nguur gi sax dañoo dugg ci piège boobu, te Sonko ak Diomaye suñu duggee ci piège boobu, askan wi ëllëg ñooy wëlbatiku seen kaw, parce que askan bi xamul ministre de la justice, xamul procureur. Di pas bi lu leer la wax, maanaam dama analyser rek ma xam ni fii la sew-sew bi nekk. Paa bi lu leer la wax. Sonko kii Farba Ngom Bu mu ñibbiwaat këram te warta ñibbiwaat këram ndax dafa sàcc suñu xaalis. Nga xam ne kii Bawol Bawol dëgg la, ñoom ñoo xam xaalis, ñoom duñu wax xaalis, xaalis la ñuy wax, ndax xam dayok xaalis ak fi ñu teg xaalis ak mën a liggéey xaalis. Sama mbokk Bawol Bawol yi tàmbalaay saabe yooyu, ñoom ñooy jóge de zéro ci ay xottu saaku ñëw Ndakaaru fekk ñu fi ñun booy taaw ñu ñoqali dàq muy daw xëy xëy daal di yori magasin. Ñu naan dañoo ami ñaan, du dara, dañoo xam xaalis te bi ñuy ñëw dañ leen a yeb. Maytul ma ku ñu yeb ba muy ñëw. Waaw, jox ko mbuus bu bëla ak ñaari ginaar ne ko Ndakaaru, maytul ma Ndakaaru, tamal ko Ndakaaru, réyalal ko Ndakaaru. Moo tax képp kuy kamoon town boo ñëwee fii da ñuy rawee lu bari parce que dañ laa sas ba pare ragal loola Ndakaaru, te ñun dañoo ñeme Ndakaaru, te Ndakaaru rab ba ku ko ñeme rek mu toroxal la. Mooy di ñeme showbiz beeg, ñeme paati yeeg, ñeme nante nantelu, non da ngay xaar. Loolu parenthèse la bu ma leen doon wax ci importance su message bi paa bi joxe te joxu ko ku dul Sonko ak Jomaay, parce que askan wi Sonko ak Jomaay lañ amal affaire. Kon su ngeen seetaanee ba justice bii di doxee ni nga xamante ne nii waxante wu leen ko woon ak askan bi au nom de la soi-disant rupture, askan wi yéen képp yéen lañ amal affaire. Te nee na fulla gi ngeen amoon na ngeen ko am, parce que boobu message la, parce que gis na ak ñàkk fulla gu am ci justice sénégalaise, ak ñàkk fulla gu sax dàkk koo xam ne ak layam layameeg tendeefal gu am ci sàcc yi ak vagabond yi ak criminels yi, kuluna yi. Moo tax paa bi message bu am importance bu gàtt la joxe. Journaliste bi naan ko nuyu ma, mënu ko sox nuyuwuma la. Farba Ngom bu mu ñibbi këram nanu ko téye ndax dafa sàcc sunu xaalis. Jomaay ak Sonko fulla gi ngeen yoroon na ngeen ko continuer yor. Kon Ousmane Sonko bu ñu ne waaw rupture la ba yow nekkoo patron wu ministre de la justice. Moo tax Ousmane li mu leen waxoon loolu lu leer la. Ça ne veut pas dire que nag moom mooy wax ministre de la justice demal nga jàpp kii te kooku deful lu tax ñu jàpp ko. Foofu la sew-sew bi nekk, mooy li Macky Sall daan def, dem leen ngeen jëlil ma Diomaye Faye ci bureau heure 22 heures, te loi bi dafa ne nit bu nekkee foo ko mënti jëlee bu 22 heures xasee ba jot amatoo droit dem di ko cueillir. Maanaam loolu foofu la mbir yi nekk. Maanaam procureur exécutif bi digal la loo xam ni loi bi da koy tere. Te defe naa bu doon dañoo bëgg a manipuler du ñu fal Ousmane Diagne mi nga xam ni moom loolu lañ ko dàqee di ko démettre ci ay postam ngir bañ a exécuter commande exécutif bi bu teguwul yoon. Xam nga buñ ne exécutif bi na wàcc justice bi, mooy bu mu politiquer, mooy que ah man de maay président, Karim Wade mu ngi may bëgg a sonal, gis naa ni ëllëg mën na maa remplacer, naa ko indil ay dossier. Justice bi ñëw appliquer comme ni ko président bi bëggee. Khalifa Sall pareil, ñu ne léegi nañ jublu ci Ousmane Sonko. Nga gis ni Mame Mbaye Niang moo jote ak Ousmane Sonko, ñu ne problème privé la, yoonu état nekku si. Mame Mbaye Niang nee na Ousmane Sonko da koo duural, mooy da koo tuumaal, da koo diffamé. Ñu dem àtte première instance, juge bi daal di def sursis Ousmane Sonko, mais procureur def appel ci affaire privée. Loolu mooy summition wala éruption nu ko tubaab bi waxee, wala participation wu exécutif bi ci kaw pouvoir judiciaire bi, mooy loxo nguur ci. Mais de fait que nga taxaw ne man maay patron mi di complaindre, Ousmane Sonko da doon complaindre que ni moom bu ko neexoon, bu doon daf ko neex, moom dina ne defal nii, defal nii, defal nii, mais deful loolu. Dafa bàyyi justice bi ak cëggal guyam, bàyyi leen ak seen conscience. Kon loi may na ko, justice bi deful lu mu war a def, mu ne ko defal lii parce que yoon moo la ko digal. Mooy comme ni muy joxee direct ay xalaat wala ay instruction, nu mu koy joxee ministre de l'éducation, nu mu koy joxee ministre de l'information wala ministre de l'agriculture, noonu la ko mën a joxee ministre de la justice. Xam nga kan ñan la Diomaye ak Ousmane Sonko amul droit ci ñoom, muy les juges. Moo waral am na benn dossier bu fi am barki Dembo Ndiaye, procureur dafa demander xawma levée immunité parlementaire, nga dégg ñu ne juge bi nee na loolu jaru ko, wala ñu ne procureur nee na nañ ko tëj nangam. Comme tey procureur ni mu demandé ne nañu jàpp Farba Ngom def ko mandat sous mandat de dépôt, tey juge bi su ko neexoon mu xool dossier yi, xool ko, xoolaat ko, gis ni lii jarul mu ciy téye Farba Ngom, mu ne ko dellul ci kër ga. Kooku Ousmane Sonko mënu ci dara, Diomaye mënu ci dara, parce que le juge est indépendant. Mais mënoo nekk dans un gouvernement, ñu ne le premier ministre moom mooy le chef du gouvernement, léegi gouvernement bi ministre de la justice ne bokk ci biir gouvernement bi, ñu ne non, Ousmane Sonko nekkul kilifaam.
Léegi ay nit bëgg a dugal ci bopp nit yi ne Ousmane Sonko amul droit daal di digal ministre de la justice bi lii yoon mu def ko, comme ni mu amee droit digal ministre de les sports mu def ko. Ay prérogative am la, mais da ci warta abusé wu di leen digal. Léegi ministre de la justice nag am na droit bu koy Ousmane Sonko nee jàppal ma diw te diw moomu deful dara, mu ne ko duma ko jàpp, mu jaral ko mu démissionné. Te Ousmane Diagne mii bu ko Ousmane Sonko defoon loolu mu démissionné comme ne mi démissionné woon ci Macky Sall. Kon lii tamit bëggoon naa ko leeral pour ñu xam ni Sonko ak Diomaye ñoom ñooy rendre compte du Ousmane Diagne, te ñoom lañ dénk réew mi, ñoom ñooy le gardien, surtout Diomaye Faye, le gardien de la constitution, ñoom ñooy le garant de la sécurité publique, de la sécurité des personnes et leurs biens. Ñoom it la askan bi fal pour ñu fajal leen seeni rongoñ. Kon paa bi wax ji mu wax, jàngat googu laa ci gis que ni carrément Sonko ak Diomaye lu mënti xew dañoo war a jël seen responsabilité ci par rapport ak justice bi ni muy doxee, ñu baral seen loxo, ñu maanaam ñu wax ministre de la justice mu baral, ñu baral ñi nga xamante ni ñoo tooñ réew mi, ñu rendre compte réew mi, ñu baral waa assemblée xawma waa fu ñu mën a doon, ñu baral ci li nga xam ne moom mooy haute cour de justice bi, ñu baral ci teggi li nga xamante ni moom mooy amnistie bi. Amul ay c'est-à-dire ak c'est que ñun loolu la ñuy xaar. Man lu ngeen ma mënti defal ci àddina, man def leen réew mi mu nekk Amérique wala Las Vegas, su ngeen jàppul ñii rey réew mi te sàcc seen alal, man soxlaw ma, je serai un opposant contre vous. Amuma lu ngeen di def luy fees sama bët lu dul gisuma ñi rey askan wi ñu toroxal leen comme ni ñu doon def askan bi. Gisuma it ci nguuru Diomaye, maa ngi ciy xaar ñu criminaliser li nga xamante ni moom mooy détournement de deniers publics. Parce que encore boo xoolee ci sunu loi yi, détournement de deniers publics lu mu bari bari ay 6 ans ngay tëdd. Te xoolal tey benn nit bu ñu naan Farba Ngom, benn dizaine de personnes ñu ne 130 et quelques milliards wala 125 milliards. Xoolal loolu ñaata hôpitaux la, xoolal loolu ñaata projet la pour la jeunesse, xoolal loolu ñaata poste de santé la, xoolal loolu lan la mënoon def ci ndoxu kii dëkk yi ci àll gox goxaan yi mën a am ndox mu neex. Xoolal ban ñaata projet la mënoon a lañ mënoon a andil Sénégal muy ay njariñ. Ñaata machine u dialyse lañ ci mënoon a am, ñaata nit a dee ndax problème mu oxygène ci mbir moomu. Kon kuy xeeb seen caaxaan yi ñu nekkee, kuy xeeb détournement de deniers publics, yëgoo li xew. Kon bëgg naa encore une fois nañu criminaliser li nga xam ne mooy détournement de deniers publics. Man homosexualité bii ñuy wax nii di ci ŋawti ŋawti ŋawti, lu ñu war a criminaliser la. Waaye man li ma gën a, parce que askanu Sénégal bokk na ci li leen gën a soñal mooy ay gouvernant di sàcc seen alalu réew. Depuis Senghor ba léegi même fait yi ñooy am, même procédure la. Kon Sénégal góor jigéen naqari nañu de, dañ ko war a xeex te Ousmane Sonko ak Diomaye dañ ko war a criminaliser. Mais nag c'est dans un temps buñ ko war a defee. Moo tax su ma déggee Abdou Karim Gueye di taltali, dafa am ay préalable. Dégg naa sax suma grand Ousmane Touré muy def ay erreur naan Sénégal pareegul pour criminaliser. Non, nguur gouverner c'est prévoir. Lépp lu nga xamante ni nii kii bi war na ànd ak moom, loi bi war na ànd ak moom, état war na teg des dispositions, teg ay dispositions yu tax ñu mën koo criminaliser. Parce que état moom moo waral lépp loo xam ne demande sociale la askan wi bëgg ko ñu def ko. Te criminalisation de l'homosexualité lu mënta ñàkk la, ndax ñun dañ koo campagne te Ousmane Sonko sous réserve la signé woon. Sous réserve mooy am na ay sew-sew yu ñu war a leeral, yu ñu war a def en préalable pour mën a jëm ci criminalisation. Léegi procédure yooyu nañ ci jublu. Ñuy demander criminalisation nañu teg ay waxtaan, ñu toog ñu teg xalaat wu nekk mu génn, ñu xool yan préalable la ñuy njëkkee, naka lañ koy doxalee ba ñuy egg ci criminalisation bi. Mais ay Sénégal dafa am ay efféminé, ay dafa am ku ñu ji sénégalais xam na góor jigéen, xam na kuy jigéen jigéen la, xam na ku bindoo noonu, ñun xam nañ loolu. Mais pour taxaw naan mënaguñ cee dem, en tout cas war nañoo ut ay yoon yañ ca demee, ndax dem ca loolu la ñu waxanteeg askan wi te loolu la askan bi bëgg. Kon criminalisation homosexuelle lu mu am am solo, man sénégalais yi li ma gis ni moo leen tardeel te moo ñu tardeel mooy li nga xam ne mooy détournement de deniers publics, mooy sàcc alalu askan. Loolu moo ñu tardeel te loolu moo tax Sénégal mënut a développer ba tey. Kon li ñu gën a mën a taxaw di yuuxu criminalisation homosexuelle lu jaadu la, waaye lu ñu gën a mën a yuuxu pour ñu criminaliser ko mooy sàcc alalu réew.
Parce que bu ma xoolee tey Farba Ngom, ma ni moom gérewul dara, nga xam ni kay kon sunu alal sax ñun ñi gérewul dara sax ñoo ko gën a mën a sàcc. Gis nga seen argument lan la? Mooy Farba musul gérer dara, kon waruñu ko enquête. Kon sunu alal sax ñi gérewul dara sax, ñi musul, ñi askan wi dénkul dara sax ñoo ko gën a mën a sàcc ak que ñi askan wi dénk dara. Est-ce que yéen a ngi dégg fu ma bëgg a waxee? Kon sunu alal dafa lekku daal ñun. Nga dégg ñu naan la tabaski sunu alal la jël ci sunu argent contribuable lebal ko Moustapha Diop. Maanaam ñun sunu alalu réew maanaam da nga koy jël di ko leble sans facture, sans dara quoi. Maanaam ñun sunu alal dafa lekku ñun askan wi, alalu sénégalais yi dafa lekku. Kon su ma déggee ay nit di oyofal naan non lii politique la, lii nangam la, dama xamul, dañu xamul danger bi nga xamante ni tey ñi jël benn milliardu Sénégal lan la ci sénégalais mënoon a dund. Kon encore une fois na sénégalais yépp nekk autour de l'essentiel pour défendre nguur gi, waaye nguur gi it am fullaak fayda ba bañ a xàddiloo askan wi ci layam layam ci ay dossier. Parce que Farba Ngom mii tey buñ ko teewuloon tey sénégalais yu bëri dinañ génn ci ñoom. Ndax boo déggee paa bi ni mu waxee rek mooy que demande sociale la pour ngeen jàpp sàcc yi te baral ko. Demande sociale la pour ngeen lever amnistie bi, jàpp criminel yi. Loolu demande sociale la te askan bi foofu lañ leen di xaar. Parce que xam nañ ni souffrance bi ñuy dund maanaam du seen faute, waaye nag bàyyi ñi nga xamante ni mais dund gu cher geeg metti gi bii bi metti, mais du seen faute. Loolu da ngeen ko fee fekk nguur gi ngeen donn kay rapport yi génn wane ne ñii dañoo piller réew mi. Képp ku leen di dal seen kaw ci même bu dee seen faute la sax 10 mois 11 mois mënoo leen cee régler jafe-jafe yi ngeen fi fekk. Waaye nag mënta boole nag ñañu ko teg continuer di circuler. Loolu ñaar yooyu, ñaari mitit yooyu mënul ànd. Kon nu ngeen mën a def Diomaye ak Sonko, na ngeen fexe justice bi ngeen accélérer ko, mu def fulla ak fayda, ñu jàpp ñi sàcc alalu réew mi tëj leen ci kaso bi. Ba pare encore une fois ñu delloo li ñu sàcc, ñu delloo ko ci biir réew mi. Lii la askan wi di xaar ci yéen. Te billahi message bi paa bi joxe da ko waxal bépp sénégalais, te xoole dafa spontané. Moo tax dama ne vidéo bi dama koy consacrer exactly ci li nga xamante ni moom mooy loolu. Léegi nag benn vidéo bu ndaw rek laa leen di wan, benn vidéo 3 minutes pour ñi naan ay fayantoo, ay maanaam ñii dañuy ñëw pour fayantoo, ay waaw rupture, ay dama leen bëgg a xamal ni nguuru Macky Sall liñ ñu def ci lu metti ñun mënuñu koo fayu. Buñ ko bëggoon a fayu sax mënuñu ko. Te vidéo bi da koy firndeel. Nañ dem seetaan vidéo bi ma tëjee ko émission bi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Tur bi?
Moi c'est Ali Koli.
Ali Koli.
Oui.
Ba Ali Koli, lan moo newoon sa naqar?
Voilà, donc man Ali Koli, man may taaw la famille Bodian. Boo xamante ne ñu ngi dëkk lycée de la Fosse, moom la ñuy jàpp depuis le 16 septembre ba léegi famille bi ñu ngi ci prison bi. Donc ci famille bi dinaa jël Aramata Jiba boo xamante ne sama soxna la, ak sama ñaari xale yi, Cheikh Atabou Koli ak Awa Koli. Cheikh Atabou mu ngi am léegi maintenant comme adresse 3 ans, Awa Koli mu ngi am 10 mois, ak Ada Fatou Seck Bodian, étudiante en licence 2 cette année la war a def, en même temps mu ngi def formation en pétrochimie et aussi.
Mu ngi nekk en formation en même temps ñu jàpp ko.
Oui, mu ngi def formation en même temps ñu jàpp ko, mu ngi fële camp pénal. Ak Khady Diémé, moom ren jii nii la am BT bi, def papier bi yëpp, nar a dem aussi France pour suivre ses études, moom tamit jàpp nañ ko, mu ngi camp pénal.
Mais ça c'est grave.
Oui, bon, donc c'est comme ça. Et aussi Moussa Titi Bodian, moom mu ngi def formation en transport logistique, et Omar Diédhiou, ñoom ñu ngi aussi au niveau du Rebeuss. Donc jour boobu le 16 septembre.
En tout ñaata nit lañ jàpp en tout ci sa famille?
Bon, en tout ils sont sept parce que Oui, Awa si la bokk ci sept yi moo tax, mais mesures yi sont nombre de six.
Extraordinaire.
Awa bi mooy bébé bi, mooy septième bi. Voilà.
Mais bébé bi après dañ la ko delloo si wala?
Non, bébé bi Cheikh Atabou lañ ma ko jox. Cheikh Atabou moom depuis le comment balaa ñu leen di def mandat de dépôt, moom jox nañ ma ko. Oui, ku am 3 ans yi jox nañ ma ko.
Léegi yaayam mu ngi si kaso bi daal.
Yaayam mu ngi si kaso bi.
Sa soxna bi.
Oui, mooy sama soxna ak Awa koo xamante ne bébé bi mu ngi am 10 mois, moom mu ngi ci kaso bi.
Allahu akbar. Léegi qu'est-ce qui s'est passé? Lan moo tax moom jàpp googu, lan moo ko waral?
Voilà, donc le 16 septembre, comme li ma leen waxee, ñu ne police gendarmerie du moins ñëw na foofu au lycée de la Fosse, ñu def foofu descente, ñu fekk benn tool bu nekk foofu, ñu ne ci tool bi dañuy dem foofu visiter, ñu xool foofu cocktail molotov. Donc jour boobu ñu fekkoon foofu ci kër gi yëpp lu ñu yóbbu.
Parce que ñoom dañu ne dañuy chercher un certain El Hadj Ousmane Fall boo xamante ne moom mooy coordonnateur bi Pastef Gueule Tapée Fass Colobane. Bu doon koo xamante ne tamit suñu mag la, te ñëw nañu gis ñu ko, ñu jàpp famille bi yëpp. Ñu jàpp famille bi yëpp
yëpp, parce que nee nañ dañu fa gis cocktail molotov.
Oui, loolu la ñuy wax d'après journal yi li ñu bindee, ñu ne cocktail molotov la ñuy def, la ñu gis. Mais loolu tamit taxul ñuy jàpp famille bi. Famille bi, ça n'a rien à voir avec ñoom li ñuy wax. Famille bi seen yoon nekku ci ñoom li ñuy wax. Donc même pas bii nii, pas bi fekku ko foofu. Pas bi dafa fekk ñu dem Casamance, moom ak sama yaay. Pas bi Casamance lañ ko woo, ñu ne pour mu ñëw pour ñu bàyyi xale yi. Pas bi ñëw na ba Kaolack, man ma woo ko, mu ne ma Ali, 22 heures la woon sax, mu ne ma Ali, maa ngi nii gendarmerie Kaolack, fii lañ ma jàpp. Jàpp nañ ko foofu, ñu indi ko directement fii Dakar ci xale yi nekk. Paa bi mu ngi foofu ci xale yi nekk, te paa bi màgget la. Paa bi dafa feebar feebar yu métti, dafa feebar feebar yu métti ba léegi paa bi mu ngi foofu, kenn bàyyi leen.
Gars yi, yéen a gis vidéo bi. Maanaam Macky Sall famille lëmm lëmm lëmm, famille Atib Bodian bi, maanaam famille lëmm la jël, papa, yaay, doom, ba liir boo xam ne 11 mois la am, liir bu am 10 mois, mu tëj ko ci kaso. Kon ñun bu ñu bëggoon a fayu sax, ñun mënuñoo fayu ñun ci Macky Sall, donte fayu araamul. Ñun bu ñu doon fayu, mënuñoo fayu ci waa APR lu ñu def. Kon bu leen ñu tardeel ci ay rupture rek fayante wuñu. Ñun mënuñu fayantoo ak ñii nit ñu def, ñi lekk rek lañ ñu deful. Te est-ce que sax amul ñun ci dëbb lekk leen? Ndax François Mancabou ak Fulbert Sambou ba tey gisuñu kenn ko, corps bi gisuñu ko. Est-ce que Yàllaa xam. Kon génne leen ci gaam yooyu. Sénégalais yi xola, dañ leen a jox feu vert numéro 100% pour ngeen fajal leen seen mer ci yoon. Te yoon am na, parce que rapport am na, ay vidéo am na, ña digle ay rey am na, ña nekkoon ca pouvoir bi géré woon ndomba tànk yi nga xamante ñoo doon joxe ordre yi am na, rapport am na, te rapport yeeg yépp fii lañ ko fekk. Kon baral dong Ousmane Sonko ak Diomaye, wax leen justice bi mu baral te moytu layam layam yi, ndax góor du rendre compte, jigéen du rendre compte, yéen yéenay rendre compte bu mandat bi jeexee. Te 5 ans c'est maintenant, 2029 c'est maintenant. Kon na ngeen góorgóorlu at mii ñu nekk 2025, balaa ñu cee génn, képp ku sàccoon alalu réew mi ñu jàpp la tëj ci kaso bi nga delloo, waaye képp ku rooloon askan wi ñu teg la ci yoon, teg la ay peine yu diis ngir avenir u Sénégal. Kenn dootul xalaatati rey benn bakkan ngir bëgg a am benn poste, waaye kenn dootul xalaatati sàcc alalu réew mi di ko yóbbu fenn. Kon man Sonko ak Diomaye, yéen a moom message bi, te maa ngi ñaan ngeen partager ko ba mu egg ci ñoom. Mooy askan wi, ministre de la justice lu muy baax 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 xeexul, dafa sotti ñu yàq ko ne ko kaay. Moom impact bi muy rythme bi muy bëgg a demee du bokk ak rythme bi askan wi nga xam ne ñoo doon dund méttit yi bokk. Yeneen ministres yi tamit ñu ci ëpp xeexuñu, xamuñu peine bi askan wi doon dund. Kon ñi nga xam ne dañoo xeex ñu teg leen ay métit, seen patience dafa am ay limites. Kon na ngeen ko rendre compte, na ngeen rendre compte ci loolu, ngeen baral seen loxo, ngeen fajal leen seen mer avant tout. Sinon j'alerte et encore une fois je continue à alerter, mooy que Farba Ngom benn goutte d'eau la rek boo xam ne moom moo débordé le vase bi. Mais ñi nga xam ne ñoo sàcc alalu réew mi, ña rey askan wi, ñooñu ñoo ëpp doole Farba Ngom, te ñooñu la ñuy gën a xaar. Kon nag gars yi, lii laa leen indiloon tey ci jàppum Farba Ngom. Gars yi, ku am ñaari junni yoo maye, mayal ku la neex, waaye soo bëggee dégg dëgg jàppal C'est le bon TV. Jaa ngeen jëf.